Mu ngoog Asma, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, di leen ziar, di tàmbali nag li nga xam ne moom moo di revue des titres bi ak Tribune yéenekaay, parce que xam ngeen ni démb waxtaane nañ jubbanti koom, wax nañ ci démb ak Thierno mi fan ko defee Tribune ci la xëyee muy Grand Théâtre ba. Waaye loo ci mënti amit dinañ ci ñëw ci yeneen journaux yi. Moom Ousmane Sonko wax na fan la fas yéene jëmale Sénégal ci 3 at yi, waaye jëmateef gi dëgg-dëgg mooy nu ñuy def ci wàllu koom ak nan la ñuy amee ay ressources ngir mën a financer yenn yi. Tribune yéenekaay nag moom dafa ne jubbanti koom googee, lu ci mënti am, kër yi moom ñoo koy yëg, ménage yi moom lu ci mënti am jubbanti googee soo moytul moom dinañ dëng. Dinañ weng, boo moytu sax am ñu ci dam tàppit. Waaw, boo moytuwul, ndax nee na nag lii nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko ci table bi ne milliards yii laa bëgg, milliards yi nag bu dee restaurant la, jàppal ni sénégalais yi rawatina ménage yi ñooy fay note bi, maanaam bu état lekkee askan way fay.
Rongoñu baadoolo mooy siim.
Cerey buur, noonu laa ko waxee sama revue de.
Waaw.
Mbaa loolu Tribune yéen kaay bëgg En tout cas ci plan Ousmane Sonko bii, yéen kaay bi na mu tëralee ak na mu waxee ne souffrance askan wi, seenu métit ak seenu coono, wax nañ ci jëmale leen fa, waaye privilège bu république moom kenn laalu ko.
a wax. Dégg daaj yow.
Loolu nag la Thierno wax lay firndeel mooy rangoo ñu baadoo la dëgg-dëgg mooy siim cere buur. Tribune yéen kaay ñëw ci ne nag moom Pape Malick Ndour nee na askan wi nag rawatina ménage yi, industrie yi, importateurs yi, commerçant yi, ba ci baykat yi, ba nguur gu bees gi ñëwee danoo amoon yaakaar ne dina nokkiwaat, dinañ dundaat, xaalis bi dina dugg, réew mi neex. Mais lan leen wax démb dafa mel ni au lieu que ñoom ñu encaissé, ñooy décaissé. Au lieu ñu dugal, ñoom ñoo fas yéene génnee.
Dañoo tëb dal ci kaw xal.
Des na la beneen tëb.
Day di dese beneen tëbin.
Boo tëbee dal ci xal.
Waaw.
Forcément des na la beneen tëb. Ndax faw nga tëb.
Bien sûr, oui.
Ngir jéggi xal bi.
Di nga tëbaat de.
Yéene kaay bi nag ne moom Abdou Mbow nee na ñun ba ñuy door, xam nga mbiri nag contrat la, danga may jaay ma jënd. Nee na ba ñuy door solution la nu jaay, muy ab téere. Abdou nee na ñu dem ba ci kanam ñu ne ñu ab projet la. Abdou nee na ñu demaat ba ci kanam ñu ne vision 2050 la. Abdou nee na dafa mel ni mbir yi par 6 weer day am coppite, ndax ba démb démb plan de redressement la mujj suppiku. Nee nag fii ak 6 weer nañu xaar ñu woowaat nu wax nu leneen li Abdou Mbow ko wax. Omar Youm nag nee na plan bii ab plan wu misère la, plan wu pression fiscale la, waaye SYNPICS ña ngay wax ci urgence yoo xam ne war nañ ci yóbbu ci wàllu koom, jëmale ci wàllu koom, te Ousmane Sonko war koo mën a def. Ki nga xam ni moom moo di Bachir Fofana nee na moom la koy tëj lay tribunalam mooy conscience am, te conscience am tranquille na, tëju ko, wanewu ko lenn loo xam ne def na ko te waru ko def, kon xelam dal na. Chambre d'accusation financière bi nag ni ki démb daal dinay maintenir Farba Ngom prison. Dañu waxoon dañ ko bëgg am may ab bàyyi nëgandiku. Moom Farba Ngom nag ni ki démb ñooñu lànkal nañ ko ko, day wéy di des ca kaso ba. Dibcor Faye nag parti socialiste la bokk, ndax démb président Diomaye dafa ñëw ci haut conseil bu collectivité territoriale yi, wax ci bâtiment bi nga xam ne dañ ko doon loué, ndekete état jënd na ko. Dibcor ne ko amaana juum dafa am ci date yi, ndax 2014 bi nga wax ca la fay état bi tàmbalee, te boobu état bi moo ko moom. Nee na boobu conseil ba moom taxawagul.
Est-ce que du
Te nee na sax Dibcor nee na sax ak lu mën a am, même su nekkoon ne 2014 boobee état ma nga doon fayeeku xaalis boo xam ne moom moo moom bâtiment ba, foofu du waxtoom. Nee na wàllu koom lan doon waxtaane. Nan la ñuy def ba redresser réew mi lan doon waxtaane. Nan la ñuy def ba jafe-jafe yi ñu am ci wàllu koom, FMI taxaw tëj gafaam, ñu war a xam fan la ñuy, parce que nag foofu ñu suul bukki ngir mën cee génn. Nee na moment bi démb bi lii lañ doon waxtaane, waaye nag mu am njortu lu rafet ne moom président dañ ko induire en erreur, te lii mën na am ab joyanti. Tribune yéen, Tribune libre ci Tribune yéene kaay, Serigne Saliou Diop Ndiawar wax ko ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom mi nga xam nit kon moom moo demoon ca géej, nee na jant la goo xam ne dañ ko yóbbu woon gàddaay, waaye gàddaay ga taxu koo fay moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Nee na màggal 2025 bii dafay wane ab ngëm-ngëm boo xam ne saa bu nu yeewoo muy gën di yees. Vox Pop dafa ne Ousmane Sonko daal dina décliner axe yu mag a mag yi ëpp solo ci.
Ci jubbanti koomam gi, plan boo xam ne 5667 ci ay milliards moom la ñu fas yéene ut fii ak 3 at ngir doxalee ko Sénégal. Ousmane Sonko nag, yéen kaay bi nee na ma xosi na FMI, ñoppati na, mettiwul nag.
Dompat na leen.
Mais tuuti rek, ñoppati la tudd. Dompat dafa rëy, ñoppati tuuti. Nee na président Diomaye ànd na ca plan ba, nee na pertinent na, waaye itam wane na ni wax dëgg-dëgg gëm na ni plan ba nag wax dëgg Yàlla réaliste na. L'info yéene kaay nee na dañoo seeyal Conseil économique, social ak environnemental, ñu seeyal Haut Conseil bu collectivité territoriale. Lii tax na nag ñu mën a recruter lu toll ci 2000 agents yoo xam ne dañ leen dugal ci enseignement bi. Direct News ne ma. Ma may la ay ca.
Waaw, non, c'est que bu dee loolu la, loolu seen budget ay 8 milliards la woon. Moom caisse noire bi ëpp na 8 milliards Diomaye Faye ak bu premier ministre. Kon bu fekkente ne tasu loolu mën na tax ñu recruter 2000 milliards, ñoom seen caisse noire yi bu ñu ci wàññee rek, kon dinañ recruter 4000 kii sax, dinañ recruter 4000 enseignants.
Waa ju xees di nee na 75 % lañ ci war a wàññi.
Voilà.
Waaw, ma ne Assemblée nationale nag, caisse noire ba.
Yooyu yëpp laa wax noonu.
Waaw, ba pare nag oto député yi nag.
Auto député yooyu yëpp, waaw, ba tey Auto député.
Kenn waxaatu ci. Loolu rek, bu dee loolu la.
Waaw.
Bu dee loolu rek la.
Waaw, maa la wax.
Waaw.
Kon chômeur yëpp Bu subaa chômeur yëpp jàngale ji.
ko jëlee ay enseignants.
Direct News nee na Ousmane Sonko sàkku na ab remaniement, am na ko démb nag. Nee na sàkku na ko ci président Diomaye, nangul nag ko. Dañuy xaw a dajale yenn ci ministère ngir wàññi ministre yi, ngir mën a nag liggéey liggéey goo xam ne dëgg-dëgg jubluwaay bi moom moo di satisfaire Sénégalais yi, attentes yu ñu am ci moom ñu mën koo faj. Walf Quotidien nee na teg nañ recette de, maanaam nee na ñun mbaxalu Saalum la ñu mën a togg ngir Sénégalais yépp suur, mais nag dina saf sàpp ci Sénégalais yi. Lu wex xorom kay la wax. Nee na tux mi boo metul moom ci kàttanu Borom bi wàññeeku.
Mën nañ ko yokk.
Taxe yi dina metti ndax Ndax ña ngi cay wax 100 %.
Mën nañ ko yokk. Waaw, taxe yi.
Mobile money taxe, ba ci influenceurs yi ñoom yunu saa ñii taxe.
Xanaa dañoo bëgg dugal mobile, borom mobile money yi ci condamné, delloo ñu ci condamné.
Ah, yéen kay bi nag nee na.
Wante bu ñu fàtte ne président newoon nañu Sénégalais yi, plat bu ku weex xàtt la ñu commandé.
Saf na.
Mais bi Mantou C'était projeté déjà ak Macky Sall boobu.
Président waxoon na ko. Président waxoon na ko.
Affaire numérique bi quoi, boobu taxe boobu.
Les taxations sur le
boobu balaa Macky di dem déjà c'était projeté ñu yokk ko.
Ah, sur le mobile money.
Kon Younoussa, Yéen influenceurs yi, waajal leen seen bopp. Yéen kaay bi nee na la ca rëy mooy avantage bi yu classe politique bi dirigeante bi, maanaam ñoom ñu ñu jiite. Waxuñ dara ci seen avantage.
I
Wàññiwuñu, laaluñu.
Gros mot.
Yëruñu.
Gros mot.
Xooluñu li yéen kaay bi moo ko xamle. Walf Quotidien moo xamle lu ni mel. Ñu dem ci L'Observateur, mu ne nag plan ba am nay piège. Yéen kaay bi nee na plan ba am nay piège, waaye lu ci mënti am audace nag am na ci, ndax taxaw ne fii ak 3 at dinaa uti 5664 ci ay milliards, te loolu Sénégal laa koy ute, duma ko jéggaani fenn. Yéenekaay bi Sud Quotidien wax na ko, nee na Sénégal mooy financer Sénégal. Maanaam ku nu jox dañuy am, ku nu joxul dañuy am. Xam nga fi mu toll nii FMI ba mu téyee loxoom saf na, yëg nañ ko. Ousmane Sonko ne loolu la ñuy contourner. Xam nga la ma la doon wax barki démb ne la jaan day bëri pax bu bëggee mucc. La ma la doon wax naan laan yoo dañ ko doon tàcc, mu dem ci maam ja naan kon fu ma romb dañ may tàcc, mu ne ko fent tàcc yooyu moom a muccal. Lii la Ousmane Sonko fas yéene, maanaam fent bépp financement buy jóge bitim réew, dajale ko fii ci réew mi, doomu réew mi financé seen bopp, xaalis bi du jógee ci réew mi. Ndax bari na ci ñoo xam ne nag ñi ngi ci réew mi, ñi ngi liggéey ci réew mi, di am xaalis ci réew mi, te seen dërëm demul ci keesu réew mi. Ousmane Sonko nag neen day dagg. Le Quotidien nee na dañuy nal nal kay. Yéen kaay bi nee na nal Sénégal PM 5000 milliards yu teg la bëgg ci 3 at, te 5000 milliards yooyu mu bëgg, 90 yi ci téeméer boo jël, réew mi moo koy financé, doomu réew mi ñoo koy financé. Opposants yi nag moom ak ñépp déchiré plan bi.
Mais Mantoulaye, je suis d'accord, le principe de doomu réew mi mooy financer réew mi, c'est peut-être, c'est pas mal, mais pourquoi ñoom bokkuñu ci privilège yi nga xamante ne ñoom dirigeants yi ñoo ngi koy am ba tey? Pourquoi ñu war ko bàyyi ba pare bëgg asphyxier, spolier quelque part la population sénégalaise?
Walf Quotidien Daal nee na waxi privilège moom waxuñu ko fa, wàññi ko it waxuñu ko fa, maanaam waxuñu ne lenn lu jëm ci privilège ñu jiital Nee nañ ci dañ ci coppati lii wala dañ ci dindi lii. Yéen kaay bi nee na waxuñu ko benn yoon. Sud Quotidien nee na Sénégal mooy financé Sénégal. Le Soleil yéen kaay ne 37 ci ay mesures la yoo xam ne 5000 milliards yu teg nañ ko def lépp ngir redresser Sénégal. Agence yi dañ wàññeeku waaye dañ gën a efficace. État bi nag day serrer la ceinture, mooy li nga doon wax. Ceen anam ci agence rek la yem.
Looloo des.
Ci agence rek la yem wala dina laal ba ci ministre yi, laal ci DG ci seen bopp, ndax dinañ wàññi salaire rek avantage yi. Yéen kaay Walf dafa ne moom loolu laaluñu ko, waaye nag Le Soleil yéen kaay dafa ne dinañ wàññi agence yi nan leen ba nga xam ne lañ ca doon def ci koom dina wàññeeku dem ci gafa nguur gi. Nee na état bi day serrer la ceinture, ci anam lay doon. Loolu nag dëgg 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 boo ko mën ci dégg it ab laaj la. Waaye li nga xam ne mooy Libération dafa ñëw ci ginnaaw bi nga xam ne mooy Farba Ngom lànkal nañ ko bàyyi nëgandikoom. Jàppal ne it moom mu Xaadim Ba bu Locafrique moom it day daal di wéy di des kaso, moom Xaadim Ba, gannaaw bi nga xam ne it moom it bàyyi nëgandikoom moom lànkal nañ ko, moom mi nga xam ne moom moo di Xaadim Ba. Réew mi Quotidien nee na au conseil bâtiment bi ngay gis asma 2016 la ci état bi logé li nga gis muy au conseil collectivité territoriale. Nee na bâtiment la boo xam ne R+8 la, am na sous-sol, ñu ko doon loué 40 millions par mois. Ci 2018 immeuble bi jënd ko ci 14 milliards, waaye boo ca boolee taxe ba lépp dem ci 20 milliards. Loolee nag ñu jëlee ko ci xaalis boo xam ne dafa am bor boo xam ne dañ ko amoon ca Jéemoon banque, mais bor boobee ak njënd ak jaay ba traçabilité moo ca amul. La leer ba leer mooy bâtiment ba moom jënd nañ ko ci 40 milliards, waaye boobaak léegi nee na durant 10 ans, 10 at, donte jënd nañ bâtiment ba ñu ngay wëy di fay location. 10 at jënd nañ bâtiment ba 20 milliards, 20 milliards.
Leer.
Mais ñi ngi fay location, maanaam lan ca fayaat location mat na 3 milliards. Yéen kaay bi ne.
Na leer.
Mais est-ce que c'est pas de la location vente ñu joxe avance?
Ah, nee na bor la de, bor baa nga woon ca Jéemoon banque de, foofu lañ bëtee transaction yi te amul traçabilité. Yéen kaay bi loolu wax de. Source année na trio bi, bu nee trio bi nag teg photo bi, dama naan Ousmane Sonko lay wax, dama naan président Diomaye lay wax, dama naan El Malick Ndiaye lay wax. Nee na jaay nañu nag projet boo xam ne bu saf lem la, bu dal xelu góorgóorlu la. Waaye nag démb nag la ma doon wax, ñoppati moom ñàkku ca am na, ñoppati moom ñàkku ca am na. Tribune Sport nee na ligue bu football amateur nii la tëddee. Si moo na la intéressé. Babacar Ndiaye mooy premier vice président. Koso Diané mooy deuxième vice président. Pape Sidi Lo mooy troisième vice président. Amadou Kane mooy quatrième vice président. Elimane Lam mooy cinquième vice président. Cheikh Tidiane Seck moom moo di sixième vice président. Bu leen fàttali nag combat bi nga xam ne ñu ngi koy xaar diggante Pikine ak Cambérène. Man ak Younoussa ñooy daje.
Ligue 1 professionnel. Ah d'accord, Franc ak Eumeu Sène.
Eumeu Sène koo faral? Franc.
Ah mais moom
Man Eumeu.
Yëpp xam nga lu ci des.
Man Franc.
Poste vice président.
Président bi moo
Moo des waaw.
Tey la.
Tey la élection
Tey la ñuy tabb président fédération Sénégal. Ba xoolal lu bëri coow a ngi noonu.
Gaa yi.
Mais am na désistement, un candidat qui a désisté.
Waaw, je pense am na kenn ku désisté.
Titi Camara C'est Titi.
Lu bëri coow a ngi noonu. Lu bëri ay jaanu suuf a ngi noonu.
Waaw.
Ku nekk nga àndal. Waaye ku xam ne da ngay ñàkk sax, dem nga lonk sa mbagg keneen.
Ah waaw.
Wax wun ko de la.
Beaucoup de deal.
En tout cas xamatuñu ci ban presse la ñuy voué wu. Tey Odia lii la xëyee. Younoussa mi ngi nii di direct. Younoussa ki yow la.
Asma la.
Asma Khadija moo sollee kee moom Asma la, leer na ma kii.
Maam daal ñoom Maam Ndiaye Savon mantu ñoom Maam Ndiaye Savon.
Kii Asma la. Yacine Seck moo nekk nii. Wala na fi jéey Yacine Seck.
Waaw, keneen moom Mambay la borom.
Kale Mambay wala Fofana.
Mambay.
Kee.
Mambay la.
Kee.
Mambay la.
Non, kooku Fofana la.
Mais ci kër yi moom Mambay koy sol.
Mambay sol lu seere.
Mambay mooy boo taxaw mais.
Twitter yi ñu ci wax, xam nga Twitter nag.
Non.
Moom mooy réseau intellectuel yi.
Waaw.
Kon Simon, yow la.
Non, Mantoulaye.
Eh, Simon, yow la.
Non, Mantoulaye, kii Aziz.
Yow la wala Thierno.
Non, wuyu ma. Non, kii Aziz la gën a nuróol.
Déedéet, lii X la.
Non, kii Aziz Aziz Sow la gën a nuróol, Aziz Sow.
Réseau bii Déedéet, réseau bi réseau Simon la wala
Xoolal rek.
Aywa.
Thierno.
Aywa.
Ba suba incha Allah.
Merci, ba altine. Jërëjëf Mantoulaye Thioub Ndoye. Ginnaaw moom nag, xam naa moo yóbbu, mooy borom ñaari bopp yi bu xamatul fu mu ne. Aywa, mi ngi.